Poulo Diéry on the beat, on the beat.
Waa xarit, naka mu?
Ça va.
Namm naa la.
Maa ngi fi.
Lu bees?
Wala rek.
Ah waa jànq, temps yaa ngi ci forme de.
Xalaat yow wàññeeku.
Ah waaw, baax na, waxuma loolu, gis nga dégg Ousmane.
Yow bu ma wax ay wax Ousmane kooku waaye tamit nag.
Maam Penda, Maam Penda, lii du àdduna de. Yow nan ngay bàyyanteeg nit ki rek mel ni comme si que mosoo leen nekk?
Mosuma nekk ak moom.
Maam Penda, xoolaatal bu baax li ngay def, donte bu dee benn jour sax sekk nga ko ak moom bànneex.
Dara.
Bi ma tasee ak moom damaa mujj sax rus. Billaahi Ousmane lii kenn xamatul la leen duroon. Bi may wax ak moom nag mu ma yuuxu di ma gëdd.
Ci jotagoo leen ci sama wàllu jàll na yéenay jël néew naa ne Ousmane dafa dof.
Xoolal, fexe naa ba naxtaan ko ba yóbbu ko seen kër dalal ko, mais taxul mu normal.
Day màtte di gajje, man de xawma si kooku dara.
Mais Mame Penda ak nu mu mënti mel rek yaa ko war a comprendre, xam ni góor la te tamit état bi mu toll ku ci tolloon tamit nii lay demee.
Ma ne sama yoon nekku ci Ousmane waaye ay waay moo ko ay wax Ousmane waaye tam nag. Ah yaa may tooñ, yaa may tooñ daal.
Ah, waaw, baax Instant bii de Ousmane ngay bañ a dégg, ku la ko tuddal rek di ko bëgg a rey. Waaw baax na.
Tey gars yi yow xoolal, yaa may fekk nii maa ngi waaj a génn ah doo yow sax nga gunge ma moo gën nga may wax ay wax.
Moo lay gunge yow?
Ci dama am lii benn copain bees, kaay ma ñëw.
Copain?
Waaw waaw, lii fi laa
Ay doom nday, yow xanaa bala ngaa am copain génn ci li nga nekkoon.
La waaye yow dégg nga ma bàyyi di ma wax wax yooyu, xanaa xam nga lu ma fas yéene rek ma ina yow
Lu ngay wax nii yàkkal dinaa xam kan la nag.
Ahmed da.
Ahmed man yow. Maam Penda ñi ma ngaa génn ak Ahmed yow.
Ah lu nekk sa Ahmed.
Yow yaay jaam, yow traître bu mag nga. Yow Mame Penda nan ngay génneeg laay di génn ak Ousmane ñu xam ko ba jamante fi ñu nekk ci problème boobu di ko lijjanti nga bëgg a dugg ci leneen te ñoom ñett ñëpp ñuy ay xarit.
Ah xarit Ousmane bi xoolal bu wax loolu waaye bàyyi ma wax wax Ousmane yow tamit nag ah bàyyi rek ma ne présenté.
Yow may ma jàmm nga naan ma de présenté la yow, man maa réccu lu ma la doon xamee.
Ah ku la bàyyi
yow vrai jaam nga yow, jëroo sax àndal.
Ah
yow damay dikk fii pour waxtaan ak yow mais du ma fi jëlee lu ma neex.
Ku la bàyyi.
May ma jàmm jàpp Yow may ma jàmm, dem ma fenn, booy dem nga dem, yow vrai jaam nga rek.
Doo ñëw sax ñu dem.
Yeah. Le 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 waaw waaw yeah, mbëggeel waaw waaw. Wuy fu ma jëm nag mbëggeel, xale bi la bëgg loole. Aw ma dara, maa ngi bay sama waar, suba ngoon maa ngi xëy di liggéeyoo.
Mafia, welcome to the mafia.
Bon, man danga ma neex moo tax ma ne xaaral ma woo la. Xam nga man tamit voilà bi dama dikkoon kër ga laa sonn, damay romb nga neex ma trop, ma ne il faut que ma wax la ko te miin ma gis kenn.
Waaw loolu la kay. Non man si ma sama tamit fii laa dëkk ci bopp kër bi.
Dama bëggoon ñu takk ci ay xarit si c'est possible.
Waaw, tur bi?
Man jox laa tudd.
Dior Ndeye Niang.
Day ñaan sa tur bi neex na de.
Enchanté, ah merci.
Merci.
Waaw ok, maa ngi lay bàyyi kon xam naa ko.
Man dama xaaral ma doxal ci tuuti tant que miin ma
Waaw gis nga man ci sama boy laa jëm nii toog foofu ma ataaya ci kanam, mën nañ demaale de.
Ah si c'est possible, merci.
Ok, ñu dem.
Mais mun na am sa numéro.
Waa jëla.
Ça va, commissaire Sow?
Ça va, Ins.
Si l'on est, ça va?
Ça va bien, ta journée?
Ça va, ça marche.
Alhamdulilah. Naka terrain bi?
Ah, terrain bi si maa ngi si de.
Waa yaa ngi ciy doxal bu baax.
Si maa ngi si joué bu baax. D'ailleurs man sax mun naa ne ñu ngi tàmbali am ay nouvelles. Parce que temps yee jaar naa seen grand place bi foofu noonu ñuy toog. Toog naa ko tuuti. Mais booy dañoo bëri wax tellement que mënoo comprendre. Mais remarque naa ci benn booy boo xamante ne si kooku moo si gën a bëri wax te en plus bi wax danaa ne ñëpp noppi, moom mooy chefu gang.
Yaa comprendre boo amee ne maa ngi présenté ba pare ngay
Ahmed Ngom la tudd.
Ahmed Ngom. Ahmed Indi enquête Fondé Jooy ko xam naa ki ngay wax, mais bien sûr jàpp ci bu baax, nga xam ne kooku boo ko jàppee rek lépp information boo mënti bëgg rek dinañu ko jox.
Ok, parce que am na kooku noonu sax moom jot naa jël
Sa numéro, s'il te plaît.
Loo ñu waxoon.
Waay.
L'occasion, parce que sama numéro boobu noonu mu jël, mën nañ ci am plus d'information, mën naa kaa topp noonu si loolu.
C'est vrai, mais dangay gën a góorgóorlu, liggéey bi gën a gaaw. D'ailleurs nga wàññi say tànk foofu, ndaxte say tànk bu fa baree rek mën na liggéey bi mën na yéex.
Ok, gis nga commissaire, loolu moom bu si dute benn yoon, ni nga ko bëggee noonu laa koy defee.
Alhamdulilah, j'ai confiance à toi.
Moom man maa ngi jug dem sama bureau.